Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Dal leen nag jàmm ci Feeling Dakar TV, di leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen dalal ci seen biir actualité people. Dañu koy door tey actualité bés bi ak clash bi nga xamante ne ni dox na ci diggante Binta Diallo Thioro Mandela ak ki nga xam ne moom moo di Aïssatou Diop Fall. Ñu gisoon ki nga xam ne moo di Thioro Maxu Mandela génn yëkkati ay kàddu rek, jàpp ne am na ñoo xamante ne ni ay raté lañu ndax ni ñuy doxalee ci mbirum journalisme, ba tax na sax yenn bërëb yi nga xamante ne ni fa la ñu delluwaat toog fa sax di fa liggéeyee, nekkul ñoo xamante ne ni moom nawloo na leen benn yoon ci lu jëm ci métier mi. Ci noonee sax la ñu gis kii di Binta Diallo daal di génn def benn réponse ci seen émission bu ñu doon amal. Moom Binta Diallo mer ba futt la def, yëkkati ay kàddu jëmale ko ci kookee nga xam ne moom moo di Thioro. Mun nañ wax ne sax daal dina ko traité de tous les noms, jàpp ne sax moom amut lenn loo xamante ne ni Thioro wax na ko ko mën a def, waaye tamit dafa rek ñàkk yar ndax amul lu mu ko war a wax moom Binta Diallo, ndax fépp fu mu jaar rek moom deram rafet na fa te bokkul ak ñoom ñi nga xamante ne ni ay journaliste projet bi lañ, te sax Ousmane Sonko da leen di fay rek ngir ñu saaga nit ñi. Loolee moo di ay kàddu ya Binta Diallo. Jéem na ko sax xas moom Thioro mi ci lu jëm ci côté physique am, jàpp ne xamu ko woon, mais nag ñoom dañoo topp rek réseau yi di saaga nit ñi, moom Binta Diallo. Waaye tamit ñu gis ki nga xamante ne ni moom moo di Aïssatou Diop Fall daal di dugg ca mbir ya, moom itamit yëkkatiwaat ay tontu, jàpp ne xale yu jigéen yooyee nag moom itamit nawloowu leen, te moom ak Binta Diallo ku leen laal dinañ la yóbbu fi nga xamante ne ni fa la mbaxana doone benn, te bu boobaa tamit nekkul ne Ousmane Sonko moom moo la fay jëlee. Mu mel ni Aïssatou Diop Fall fayul coow li, waaye def ko xambaat ndax kàddu yi nga xamante ne nii daal dina koy yëkkati moom itamit ci émission yam, jàpp ne dootuñu may kenn dara. Waaye tamit bi nga xamante ne ni ci lañ leen di tontu, waaye li mu yëkkati ay kàddu moom Aïssatou Diop Fall bokk na ci rek di indiwaat mbirum topp ka wala sax xale nen tuuti, jàpp ne ku ñu jàpp ci ki nga xamante ne ni da nga doon chantage ay nit, moom nawloowu leen, te ñoom dañuy wër rek di wut lu ñu am ci li nga xamante ne ni moom moo di projet bi, waaye amuñu benn diplôme bu war a mun a tax ñu def liggéeyi journalisme. Loolu ay kàddu yi Aïssatou Diop Fall. Lu ci mënta am seen diggante ñoom ñett ñooñu daal, ku nekk yaa ngi wax di jox sa morom. Dañuy wax ci leneen, mu di mbirum homme d'affaires bii di Doro Gueye. Doro Gueye moom nag, ginnaaw bi mu fi tëddee kaso ci weer yee ñu génn, ñu jàpp ne sax am na beneen contentieux boo xamante ne ni dox na ci digganteem ak benn banque. Ñu jàpp ne sax banque boobee moom moo ko rek yóbbu ci yoon ba ay bien wam moom Doro Gueye ñu commencé sax di ko saisir. Mu nekk dossier boo xamante ne ni daal dinañu ko jébbal yoon. La ñu koy réclamer moom homme d'affaires bi di moo di rek mu remboursé prêt bi nga xam ne ëpp na sax 100 million bu mu jëloon ci banque boobee. Ba tey source bi du xam le ne juge bu tribunal bu commerce daal dina examiner dossier bi ba noppi, waaye boo mooywul lu mel ni magasin ak appartement yi nga xam ne Doro Gueye am na ko ca cité Kër Góor gi dina nekk loo xam ne dinañ ko jaay. Njëg lañ koy jaayee, ñu ngi koy xamle ne benn bi 12 millions lañ ko fas yéene jaayee, ba ca des 21 millions 350 mille. Ñuy xamle yi tamit ne bien yooyu dafa nekk bien yoo xam ne moomu ko moom dong, da ko bokk ak kenn ci ay soxnaam moom Doro Gueye. Ci jamono ji nag li ñu mën a jàpp rek moo di nekkul sax ci biir réew mi. Ba tey ci dossier ki nga xamante ne nii moom moo di homme d'affaires bii di Doro Gueye, leneen lu yees daal di ci wàcce, ñu jëlee ko rek ci suñu ay naataango yu Seneweb, ñuy xamle ne colonel Cheikh Sarr daal dinañu ko placé sous mandat de dépôt. Source bi ba tey di xamle ne moom colonel Cheikh Sarr teg nañu ko loxo. Loolee nag dafa jëm ci dossier homme d'affaires bi di Doro Gueye. Juge bu troisième cabinet bi nga xam ne moom moo yor dossier bi daf ko convoqué. Ginnaaw nag bi mu ko auditionné moom colonel Sarr, ci lañ ko rek placé sous mandat de dépôt. Lu ci mënta nekk rek di ay information yu ci mën a toftalu, dinañ leen ko dégtal fii ci Feeling Dakar. Leneen la ñuy àddu jëmale mu di Philippe Ndour ak mariage am wala demande mariage bi nga xamante ne ni ñu ngi ko doon wax. Moom Philippe daal dina rek àddu ci li ni mel, ñu wane ko ci benn salon de coiffure sax muy defaraat boppam. Moom Philippe Ndour di doom ci Viviane ak kii di Bouba Ndour, ne am na vidéo boo xamante ne ni ma nga doon circuler ci réseau yi. Ñu jàpp ne sax moom moo ci am benn xale bu jigéen bu mu doon demandé en mariage. Philippe daal di génn ne peut-être man la, waaye tamit mën nañ jàpp ne mën na doon Philippe Ndiaye, boole ko nag ay reetaan moom Philippe Ndour. Loolee nag di tax ñuy jàpp ne demande en mariage boobu nekkuloon ki nga xamante ne ni moom moo di Philippe Ndour, mais beneen waay la rek boo xam ne seen profil dafa xaw a niro. Mbirum Balthazar mu mel ni ba léegi jeexagul. Moom équato guinéen boobee nag daal di nañ ko rek démettre ci ay fonction yam li nga xamante ne ni ma ngi ko doon liggéey ci réewum Guinée équatoriale. Moom Balthazar, démb ci àllarba ji nag ci lañ ko révoqué ci ay fonction yam la mu yoroon di Agence nationale d'investigation financière. Décret présidentiel moo ko fa jëlee, comme ni ñu koy woowee Bello. Moom nag mbiram mi ngi wéy di dem ba tey ak 400 sextape yi nga xam ne jàpp nañ ne tourné na ko ci ay lieu yu bokkul, bokk na ci bureau bu ministère des Finances ak yeneen ci ay partenaire am yoo xamante ne ni sax ñoom ñoo bokk béréb bu ñuy liggéeyee. Gouvernement ba nag wala sax njiitu réew ma daal dina ko jëlee ci fonction bi nga xamante ne ni moom la occupé woon, moom Balthazar. Daba Seye di woykat sénégalaise boo xamante ne ni nag kenn dootu ko laajte. Mu mel ni moom na mu gisee wujjee bokkul ak ñu bëri ci ay jigéen nañu ko gisee, ndax Daba Seye ci fan yi ñu génn ñu daal di ko rek takkal wujju, waaye nag ñu gis ko ci benn vidéo, moom woykat bi daal di improviser benn woy sax jagleel ko ñaareeli ki nga xamante ne ni moo di Mor Mané di seen borom kër. Moom Daba Seye ci soirée Salam Diallo boobee nag ci la yëkkati boobulee woy daal di ko jagleel wujjam, ba tax na wujj bi kontante kese la ci àndal, daal di ko arrosé ak ay billets de banque yu bari. Moom Daba Seye di wéy di nag di firndeel sénégalais yi, di wane rek ne wujje bokk wërsëg la, comme ni mu ko yàgg di waxee noonu la continuer tamit di ko jëfee. Ma ngay xamle rek ne amul benn jafe-jafe boo xamante ne ni dina dox ci digganteem ak ki nga xamante ne ni moom moo di wujjam. Daba Seye loolee rek la daal di rek wane ci soirée bu Salam Diallo. Xibaar yi ñu jeexalee ko ak li xew ca diwaanu Médina, mu di effondrement benn dal fee ca Médina, rue 3 angle 8. Mu nekk lu métti ndax benn doomu aadama daal dina ci ñàkk bakkanam. Benn balcon rek moo daal di wàcc ba am ku ci ñàkk bakkanam. Mu nekk mbir mu tiis moo xamante ne ni daal dina fa am. Autorités yi nag déplacé wu nañ daal di dem ca béréb ba ngir xool naka la demee, rawatina ki nga xam ne moom moo di maire bu gox ba, di maire Médina. Moom daal dina fa teew ngir rek bokk naqar wi ak famille ki nga xamante ne ni moom moo ñàkk bakkanam ci dal boobee daal di daanu ca diwaanu Médina. Di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla suñu borom yërëm ko te xare ko aljana. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi te di leen wax ngeen di wéy di abonné, di partager suñu ay contenu.
الله لا إله إلا
Soxna Ngoone Dia, la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3, borom jinney ilimaan yi, ki amee 99 seet yu bokkul kulooma de 99 seet yu bokkul. Dafay seet ci les quatre natures: suuf, ndox, ngelaw, safara. Dafa yor ay chiffres yoo xam ne ci lay gëstoo mbiru doomi aadama yi, wax la sa sarax ba dootoo soxla sëriñ. Ngoone moo mën ci feebar yi tëggaay yi. Boo amee damu-damu, jinne daf la sonal, seytaane, mauvais esprit bu mu ci doon daf koy dindi. Ngoone moo mën ci ñi nekkee bitim réew. Soo fa nekkee am blocage, liggéey tëla, papier tëla, daf koy daal di saafara. Ngoone mu ngeeg bague magique yu doy waar yoo xam ne daf koo liggéey ci li nga xam ne moo di xaatimu Suleymaan. Waaw, cangat bu doy waar a nga nii. Cangat bi nag dafay xëcc xaalis ba noppi itam mu def ci code. Jinne du la sonal, rab du la sonal, làmmiñ ak cat waxi noppi. Ngoone mu ngeeg kànnaar goo xam ne bis bu la ko joxee, lu ci bëgg rek da nga koy ciy daal di am. Mu ne ma yemuma foofu, mu ngeeg benn sondel boo xam ne bougie magique la ñu ko tuddee. Nee na ma ci lay taal te ci lay fay. Soxna Ngoone Dia, borom jinne ilimaan yi, woo ko gaaw, yow mi bëgg a faj say aajo, au 78 831 37 12, 78 831 37 12. Ak soxna Ngoone Dia, borom jinne ilimaan yi, moom rek moo mën te moo ëpp doole.
الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.